Ñuy waxal lool noonu. Ñoom man damay dégg si ñoom toujours dañuy wax ne ah, diw de wax na, mais ñoom duñ la mas a wax ne la Yàlla moo wax wala jinne bi moo wax. Dañ naan la ah, nee na, nee na, nee na, mais boo ko laajee kan moo wax, danaan la ah, man de li ma xoolal. Maanaam ñoom affaire bu ñuy utiliser kon ko ñun xam nañ ne ñoom dafa mel dañuy communiquer ak li nga xam ne si ni tey mooy jinne yi, wala ñoom dañuy xalaat di wax, wala ñoom dañuy jekk ba si yàgg rek di tiit di wax. Man loolu yooyu yëpp bëgg naa nga xam quoi, parce que damay gis njabarkat yi parfois suñu toogee wala seetkat yi di ñëw rek daan na la yow safara mooy sa, maanaam tey sa rawxaan dafa ànd ak safara, wala tey sa rawxaan dafa ànd ak ndox, wala lii wala laa. Man loolu laa bëgg nga expliquer ko, parce que man loolu dafa maa xaw a nekk loo xam ne si ni tey lu ma jaaxal la si ñoom. Bëgg naa si am lu ma leer tuuti, yaa oustaz.
Bon, loolu balaa ñuy expliquer foofu dara, il faut ñu xamal nit ñi ne leen jafe-jafe bi ñuy dund nii yëpp, li ñu ko indil mooy bàyyi alquran ak sunna quoi, c'est-à-dire jéggi fi ñu yonent bi yem loo woon. Loolu moo ñu indil jafe-jafe yi ñuy dund nii yëpp. Il faut ñu wax ko aussi mu leer. Problème yi ñuy dund nii yëpp, islam day ñëw jàngale nañu nañu yem fii, yonent bi def ay pratique nañu nañu yem fii, ñu ñëw di jéggi yooyu. Li gën a simple ci àdduna mooy listixaar. Listixaar moo gën a simple ci àdduna, amul garaaw garaawlu. Listixaar amul benn complication. Su ma amoon benn soxla, ma war a dem Espagne, Yunus moo ma jiitu Espagne, gën maa xam dëkk bi, ma war faa dem, am na fa lijjanti, ma am numéro Yunus, dama koy woo téléphone, ma ne ko dama war a ñëw Espagne, place bi laa war a dem, lii laa war a def, loo ci xalaat, jox ma sa xalaat, mu jox ma xalaatam. Loolu bu dee diggante doomu aadama ak doomu aadama day tudd diisoo, day tudd diisoo, day tudd diisoo, mooy istishaara, istishaara ci baatu arab. Mais bu dee dafa am diggante Yàlla ak jaam bi, day tudd istixaara. Istixaara, parce que istixaara mooy diisoo. Amul leneen lu koy tekki ci wolof lu dul diisoo. Listixaar boo ko doon tekki ci wolof mooy diisoo ak borom bi tabaaraka wa taala ci li nga bëgg a def. Moo tax même tubaab bi da ko tuddee la prière du consultation. Donc consultation diggante nit ak nit day nekk weccante xalaat, parce que nit la quoi, mën naa juum, daf may wax ma wax ko, ma wax di delloo ko. Mais bu dee diggante nit ki ak borom bi day tudd istixaara. Mooy yow da nga laaj Yàlla, demande Yàlla ne ko lan laa war a def ci situation bi, lii laa war a def, wax ma lan la, orienté ma yow Yàlla, lan laa ci war a def. Donc léegi nag ñi nga xam ne ñoo indi ay baatu diw sàngam safara la, diw sàngam ndox la, diw sàngam gàncax la, diw sàngam lëndëm la, leer la, guddi la, bëccëg la, kaw la, suuf la, ay pratique la, ay pratique la yu am ci ilmul asrar. Am na ñu ci yor ay téere, man yor naa ci benn téere boo xamante ne nii xeeti pratique yooyu lay jàngale. Yor naa ci benn téere boo xam ne li ci nekk ci ay turu jinne, gars yi di ko tuddee ay turu Yàlla, kenn xamu nu mu toll. Bés bu ñu amaatee occasion danaa la limal lenn ci turu jinne yi fa nekk, gars yi di ko tuddee ay turu Yàlla. Léeg-léeg nga dox ci TikTok bi ba dajeeg benn waay bu dëgër fit di jàngale benn tur, naan turu sàngam soo ko bindee wala nga wirdi ko nangami yoon da nga am nangam ak nangam nangam. Donc ay tur lay doon yoo xam ne wax ko ci arab rek daa compliqué, donte ñenn ñi dañ la naan turu Yàlla sàngam lañ dagg ak turu Yàlla sàngam ak turu Yàlla sàngam ak turu Yàlla sàngam, composé ko mu joxe tur bii. Mais yooyu ay lay la ak ay lëndëmal yu ñuy lëndëmalee ñenn ñi nga xam ne dañoo nekk ci pratique yooyu te xamuñu ko. Xam nga li garaaw ci dundu bidaa, li garaaw ci dundu bidaa yooyu mucc si du njàmbaar. Domaine bi may waxtaan ak yéen, am ci vision bu leer du njàmbaar de. Wallahi lazi la ilaha illa man mii sama jëm bopp mënoon naa réer ci mbir yi, mënoon naa réer ci mbir yi, ñëw di génn di wax ay waxi dof, te kenn mënumaa génn ci sunna nag. Damay jubóog yéen mbaa ma wuteeg yéen rek, mais mënoon naa yor ay pratique ak ay xam-xam yu lëndëm sama biir bopp bi, mu convaincre ma, doy ma, ma nekk di ko partager. Parce que lu tax ma man cee wax loolu, da leen di comprendre loolu ne du mbir boo xam ne damaa dem jël ko ci nit nii rek, mais ay pratique la yoo xamante ne nii donc boo ci jaarul yenn jaar-jaar yi mënoo koo comprendre ni nga ko war a déggee. Donte ñun bu ñuy expliquer ci wàll wi dañ koy boros nii rek wax ci kaw, ba li ñu soxla mooy ki ñuy waxal mu comprendre.
Donte ki nga xam ne xam na domaine bi mën na sentir ñun ñuy sauter ay étapes ci li ñuy wax, parce que du ñu bëgg vraiment dévoiler yenn mbir yi, parce que dévoiler ko mën na jural ñenn ñi ñu dem di ko tester, di ko jéem, parce que doomu aadama noonu la ko Yàlla bindee. Doomu aadama day jéem wala muy essayer lépp loo xamante ne nii dese na ko ëmp. Xam-xam bii ma lay wax, xam-xam bu existe la, bu am la. Mooy fi mu ne nii, yow Yunus, bu ñu jëloon sa tur ak sa sant ak sa turu yaay, mënees na saa jaar ba xam ne Yunus mii rawxaanam tàngoor la. Te li ci gën a doy waar mooy seytaane day jaxasoo ci mbir yi ba jaxasoo goo xam ne bu ñu demee ba xam sa nature, sa nature boobu day nuroo lool ak yow ni ngay dunde. Maanaam fi mu ne bu ñu demoon ba xam ne yow sawara nga, sawara nga, léeg-léeg bu ñu demee ba gëstu lool ba xam ko, effectivement dañuy gis ne kii nit ku tàng xol la, nit ku gaaw a mer la, nit ku bëri xët-xët la, nit kuy yëg chaleur la, nit kuy ñaq fu manti nekk la. Façon nit, maanaam mbir yi ni muy tombee dafa yéeme daal, dafa non, subhanallah. Moo tax ma lay wax ne hidaaya tawfiq rek la la Yàlla mën a génnee ci mbir yooyu. Mais tellement que mbir mi ni muy nuroo, dafay nuroo nuroo goo xam ne masalam tey ki ñuy wax ne ndox la, léeg-léeg mën nañoo seetal nit jaare ko ci pratique yooyu, dem ba gis ne kii day maa iyu la, maa iyu la. Yow dañ lay ñëw ni la yow sa rawaxaan ndox la. Gis nga, bu ñu la nee sa rawaxaan ndox la, yow ak ndox da ngeen di nuroo ay jikko yoo xamante ne nii maanaam dafa yéeme. Yow ak ndox da ngeen di nuroo ay jikko ci dal, dégg nga? Buñ la waxee ne nit kii day rawxaanam nangam la, li nga xam ne wax nañ la ne yow loolu nga, maanaam yow ak loolu da ngeen di am ay nuróole, am ay rapport yu bare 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 bare. Loolu moo nuroog aussi ak horoscope. Moo tax horoscope aussi xeetu gisaane la, xeetu seet la, dafa xaram ci diine. Da ngay gis koo xam ne day dellu ci horoscope, ñu daal di koy wax ne moom yow mois de février nga juddu, boo juddoo février kon nangam nga, maanaam ñu ne la yow lion nga, wala yow jën nga, wala yow nangam nga. Ci symbole yooyu, gis nga symbole yooyu, bu ñu la ko waxee, effectivement dañ la naan ku judd ci weer wi nangam lay doon, nangam lay mel, nangam bi mooy nekk nangam, nangam a nangam, nangam bi buy marié mu marié ci weer sangam moo gën ak ci date sangam. Jox la ay pratiques yoo xamante ne nii day nuroog sa dund, xeeti nuroog goo xamante ne nii boo deful attention da ngay gëm mbir yi. Ma jox la benn misaal boo xam ne expérience la. Dafa am benn waay boo xamante ne nii da doon waaj a takk soxna, waaj a takk soxna, ñu xamal ko ne yow sa rawxaan daal buggul ku xees, buggul ku xees, yow ku ñuul nga war a takk soxna su ñuul. Bés boo takkee soxna su weex, soxna su xees dalay yàqal, du ngeen mën a nekk yéen ñaar, du ngeen mën a ànd, parce que gars yi loolu day am de. Parfois nga dem ci gars yi mel noonu, ñu ne la yow sa rawxaan buggul lu njool, yow lu gàtt nga war a am, soxna su gàtt. Bu ko defee boo labetee ko njool da nga koy mujjee bàyyi, boo gëmee pratique yooyu. Voilà, yenn saa yi ñu ne la yow sa rawxaan buggul ku ñuul, soxna su ñuul, jigéen ñu ñuul yi arrangé wala faw nga am jigéen ju xees. Boo bëggee defaru dëgg, wutal jigéen ju xees nga sëy ak moom, ndax sa rawxaan lu xees la. Bu ko defee nga topp ci tubaab yi mbaa jigéen ñi xeesal ngay wut ci ñoom. Am koo xamante ne nii man dañ koy wax ne sa rawxaan moom jigéen ju ñuul yi la bëgg, jigéen ñu ñuul yi, sa rawxaan bëggul ko xees. Léegi waaye si nag dañ kaa waxoon loolu, dañ ko ne woon yow sa rawxaan lu ñuul la bëgg, booy sëy sëyal ak jigéen ju ñuul, jigéen ju xees yi moytu leen, bul sëy ak ñoom. Waa ji takk soxna, soxna si nekk nit ku ñuul, alhamdulilah, ay mbiram di dox, ay mbiram di baax, ay mbiram di dox. Voilà, mu tukki fi Europe ba mu yàgg muy indi ay conteneur, di jënd ay terrain, tubaarkalla, ay mbiram di dox daal, ba mu ubbi place sax, place am sorewul ak centre Ruqiya bi, sorewul ak markaz Ruqiya bi fi mu ne. Yàlla dogal benn bés mu dajeeg benn xale bu jigéen bu xees pecc, luqi bëtam, dajeeg benn uxti bu rafet, tubaarkalla, boo xam ne daal moom luqi na bëtam daal, xam naa ne xam nga xale ndar-ndar yooyu, doomu Ismaïla yooyu noonu, tubaarkalla, tubaarkalla. Mu daje see kenn koo xam ne daal luqati na bëtam daal. Léegi nag xelam dem na ci li ko sëriñ bi waxoon ne ko sa rawaxaan bëggul lu xees, moytul jigéen ñu xees ñi. Mais pratique yooyu gaañu buñ gisee lu leen intéressé rek dañuy fënatal wax yi. Ah, saa waay daal di takk ndaw si. Mais di lay won ne mbir yi seytaane da ci laxasu dëgg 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 dëgg. Bi mu takkee ndaw si dafa commencé di chuter. Ay kayitam Europe moo njëkk a yàqu. Mu ñëw Sénégal toog, otoom yi di paan, dégg nga, këram yi mu jëndoon commencé am ay litige, dégg nga, mu nekk ci yoon di dem di ñëw, dégg nga, maanaam di perte, di wàcc, di daanu, di commencé di wàcc. Ba bi muy ñëw ci man di ma expliquer, presque amatul dara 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 dara.
Mu ne ma léegi oustaz, lan laa war a def? Ndax damaa war a fase soxna si wala lan moo xew? Ndax man wax dëgg ak Yàlla seetlu naa ne bi ma nekkee ak moom ba léegi, donc vraiment damay dellu ginnaaw, te waxoon nañ ma ne soxna su xees jigu la, sarawaxaan bëggul lu xees, waxoon nañ ma ko de. Donc lii histoire la, te mën naa la si jox ay téeméeri téeméeri téeméer pour wax la ne yooyu dafa rax seytaane bu baax a baax, ba yow boo nekkee ci pratique yooyu, pour ñu génne ko sa bopp, bu la Yàlla baaxewul day jafe lool, parce que da nga ciy gis, da nga koy gis nii, da nga ciy demal, da nga ciy teg sa bët, da nga ciy teg sa bët. Loolu moo tax ma lay wax ne suñu borom moo la mën a dimbali rek nga yem. Moo tax yem fi la sunna yem loo dafa am ak noppale gu ci am, maanaam dafa am sécurité. Jëm fee bàyyi sunna di dem di def yeneen i pratique da lay jural ay fitna, da lay jural ay fitna, parce que seytaane dafa mën a ngir yàq sa pas-pas, da koy jaral mu miitewu ci ay mbir yoo xam ne amul benn réalité, waaye seytaane mooy nekk di jouer film bi nii rek, di ko jouer, dégg nga, ngir yàq yow li nga xam ne mooy sa pas-pas. Ma jox la misaal ci wàllum seet, wàllum gisaane. Ñi nga xam ne dañuy def mbirum seet ak gisaane, ñu baree baree bare bare, seytaane moo leen di choisir, préparer leen, former leen, def leen ay seetkat. Mbirum seet nekkul ku mu bëgg nga def ko de. Non, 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 non. Affaire seet ak gisaane yi du képp koo xam ne dangaa bëgg a nekk seetkat da ngay nekk seetkat. Non, seytaane moo lay choisir, def loolu concours nga jàll, mu préparer la, former la. Léeg-léeg outils yi ngay seete sax moo la koy jox. Moo xam da ngay seetee ram la, mooy rëdd ci suuf si di wax, moo la koy jox. Moo xam da ngay seetee petaaw, moo la koy jox. Am na ñu bari ñoo xam ne dañuy def fu ñu dem rek for ay petaaw, ay orientation la, foo dem for ay petaaw. Léeg-léeg da ngay sangu sax di gis petaaw ci biir ndox mi ngay sangoo. Foo dem gis petaaw, da ngay tëdd sa lal, yëkkati suufu njeganaay, léeg-léeg di fëgg sa dara, petaaw wadd. Maanaam da ngay petaaw yi ñoom dañ la koy touché, di la ko jox, di la ko jox, di la préparer nag ci wàllum seet ak gisaane. Ñi nga xamante ne nii dañoo àgg ci dimension boobu, seytaane bi nga xam ne nekk na ci Yunus di communiquer ak man mi nga xam ne maay seetkat bi, wala ayaasu billah. Léegi Yunus bu waree ñëw ci man seetlu, seytaane yi dañuy communiquer. Bu ko defee jinne bi mën na maa wax yow ni nga tudd, mën na ma ko wax. Xam nga wax naa la ne ñi nga nekk ci réseaux sociaux yi ñooy tappale rek, mais bés boo dajeek seetkat ngay testé. Moo tax ma tere woon ñi nga xam ne dañuy fekk seetkat bu nekk ci live am nga dugg fa naan da nga koy seetlu. Loolu lu dangereux ngi noonu, lu dangereux. Bu ci dugg sawaay, attention de, wallahi mën na laa dugalal ay was-was sa bopp bi ba yow pour nga boo tëddee nelaw mën na laa indil jafe-jafe. Bul ci dugg, du ñëppay fen, ñoom ñëpp dañuy fen sax, waaye dama la bëgg a xamal ne am na si ñoo xam ne dañuy liggéey ak seytaane ci collaboration bu yéemee yéeme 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 yéeme. Wallahi mën nga leen a woo wala nga dugg seen live ne ko sëñ bi damaa bëggoon nga seetal ma, fekk da nga koy seetlu dong. Billahi mu wax la sa bopp loo xamante ne nii boo tëddee di nga bëgg a nelaw mu tëla. Parce que dañuy communiquer ak jinne yi, dañuy communiquer ak jinne yi, te jinne yi dañuy xam ci yow loo xam ne yow waxoo ko. Yow mën ngaa woo seetkat mu wax la sa tur, wax la sa tur directement, loolu lu mën a nekk la. Wax la sa tur, jaar sa tur ak sa sant, ngay ŋaang ak nga mu wax la sa turu yaay, ngay ŋaang ak nga mu wax la sa turu soxna, nga naan nu mu demee noonu mu wax la sa turu doom yi, doom yépp mu wax la turam, nga naan nu mu demee mu ne la sa poosu ndeyjoor bi am na temps ci xaalis, sa poosu càmmoñ bi am na temps, seen kër bàyyi nga fa temps. Donc yooyu am na seetkat yoo xam ne seen dimension seet àgg na foofu. Il faut faire très attention. Gars yi dañuy liggéey ak seytaane ci liggéey bu yéeme yéeme yéeme, te nee naa la seytaane amul lum ko jaralul ngir yàq sa pas-pas, même buy collaboré wu, même buy collaboré wu ak doomu aadama. Il faut faire très attention. Moo tax mbir yooyu bañ ci dugg, détaché ko, dàq ko sa dund. Bu jaaree nii jaareel na le, te nga yem fi la sunna yemloo, yem fi la alquran yemloo. Donc loolu moo ci musal ñu bare bare, wallahu alam.
Macha Allah, cheikh bi, loolu am na solo de. Seetkat yi ñoom nga xam ne si ni tey yow, comme ni nga expliqué sànq, mën nañoo toog wax la sa turu yaay, wax la sa turu papa, wax la loolu noonu yëpp, nga xam ne loolu dafay nekk ay was-was yoo xam ne si ni tey yow mën na nekk si yow, même boo dëgëree si sunna sax loolu mën na laa jax-jaxal, nga xam ne si ni tey war ngaa mën a delluwaat ci ñoom, parce que waa ji mën na laa wax ay mbir yoo xam ne si ni tey dëgg la ci yow. Léegi ñoom man njabarkat yi ak seetkat yi, ñoom ban contrat la ñuy am ak jinne yi? Maanaam tey ñoom contrat bi ñu am ak jinne yi day nekk loo xam ne si ni tey lu dagan la wala lu xaraam lay doon?
Ak contrat boo xam ne si ni tey ban façon contrat ñoom la ñuy gën a jël si jinne yi, nga xam ne si ni tey jinne yi dañ leen di liggéeyal, parce que jinne yaakaar naa du ñëw rek jox la ne la ah yow ko da ngaa war a seet rek nga seet, parce que jinne su la lebalee dafa bëgg nga fay ko. Léegi nag ñoom yan contrat la ñuy signé ak jinne yi ba nga xam ne si ni tey ñoom dañuy mën a capter li nga xam ne si ni tey moom mooy ay wax, wala ñu capter ay mbir yoo xam ne si ni tey luy ñëwagul, ay day doon ay xoy bu maanaam Yàlla lu mu wax dëgg la, Yàlla rek moo xam li nga xam ne si ni tey mooy li xew suba ak ginnaaw suba, mooy moo xam li nga xam ne si ni tey moo li nekk ci àdduna bi ak ci suuf si. Mais jinne yi ñoom dañuy capter. Léegi nag bu ñu capter dañuy ñëw ak di liggéey ak njabarkat yi, mais liggéey bi ñuy liggéey ak njabarkat yi ñoom dañuy signé ak ñoom contrat. Léegi contrat boobu noonu ñuy signé ak ñoom nag, maanaam yan façon contrat la ñuy signé ak ñi nga xam ne si ni tey ñooy njabarkat yi, ak ñoom bu ñu signé contrat tax ba pare, est-ce que ñoom tey ñu ngi ci biir diina ji wala dañoo génn ci biir diina ji? Loolu laa bëgg nga leeralal ñu ko yaa oustaz, bismillah.
Jazakumullah xayr. Léegi yow da ngay waajal sa bopp ñetti question ñu jeexale foofu, buñ paree ñu ubbi live bi, xam naa ne question yi jóge foofu mooy gën a bari. Voilà. Bépp contrat bu dox diggante nit ak jinne ci lislaam dafa xaraam. Foofu lañu war a njëkk a wax, ñu xam ne collaboration mënta am diggante nit ak jinne ci lu dagan. Loolu mooy li nit ñi war a njëkk a xam d'abord. Collaboration mënta am diggante nit ak jinne ci lu dagan, mënta nekk. Jinne mënta nekk taalibey kenn. Képp kuy woote woo ay taalibey jinne, kàcckat nga, waxoo dëgg, njabarkat nga. Je le répète, képp koo xam ne da ngay woote woo ne danga am ay taalibey jinne, nga leen di digal ñuy def, nga leen di tere ñuy bàyyi, waxoo dëgg, da ngay kàcc te njabarkat nga. Te maa ngi lay défier ba àdduna tukki doo firndeel loolu. Ci ay wax képp lay yem. Ba àdduna tukki laa wax, doo ko firndeel ci vidéo, doo ko firndeel ci audio WhatsApp, doo ko firndeel ci télé, doo ko firndeel ci fenn. Ci ay wax képp ngay yem ba àdduna tukki laa wax. Yow miy woote woo ne danga am ay taalibey jinne, mbaa ngay woote woo danga am ay jabari jinne, mbaa ngay woote woo danga am ay xariti jinne, mbaa ay maami jinne, mbaa ay doomi bàyyi jinne, mbaa lu manti doon nga koy woote woo, la ngay wax du dëgg. Ay tappale neen la, ay ndëgg sërëx la, ay waxi dof la, ay naxasa fëndëng la, jëmut fenn. Beneen bi ci des mooy waxuma ne mën na ne, waxuma ne mënta nekk, axankay mën naa ne, loolu na leer d'abord. Bien sûr am na ay pratiques yoo xam ne nit mën na caa jaar ba collaborer wu ak ay jinne, loolu mën naa ne. Mais dama laa bëgg a wax ne ñi nga xam ne dañoo ne fii di woote woo ay taalibey jinneeg, woote woo ay doomi jinneeg, woote woo ay jabari jinneeg, ñoom ñëpp laa wax dañuy kàcc rek, ci ay tappalee ki fen képp ci lañ ne. Kantaa nag ngeen collaboré wu, parce que jinne moom amul kenn koo xamante ne nii maanaam moom day wàcc wàcc waay koo xam ne day ñëw naan laan man sax taalibe laa wala nangam sangam nangam, loolu wérul, du dëgg. Parce que seytaane, bu leen fàtte ne naturellement dafa rëy. Seytaane naturellement dafa rëy, ndax rëy moo ko yóbbee lim dal li ko dal. Rëy moo ko yóbbee li ko dal moom seytaane. Xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin. Yàlla moo la ëpp maqaama fuuf. Yow mi woote woo da nga am ay taalibe jinne yoo xam ne da nga leen di sant ñuy def, nga leen di tere ñuy bàyyi, ci loo xamante ne nii da nga ciy woote woo lu génn coobarek Yàlla. Yàlla moo la ëpp maqaama, te ba Yàlla santee Iblis daa lànk. Yonente Yàlla Suleymaan la ko may maqaamaa lu woowee loolu, kooku ak jagle la, ak jagle la. Te dafa xaraam ci lislaam nit di woote woo ak jagle koo xamante ne nii dafa romb kattan ak maîtrise doomu aadama, ngay woote woo jagle gi yow. Kooku dafa laaj ay lay ci diine yu dëgër a dëgër. Nit ñi mënuñ leen a bàyyi nii rek ñuy wax ci diine lu leen neex ak lu leen saf rek di ko wax ci penc mi nii. Loolu il faut mu leer. Léegi nag lii ñuy tuddee collaboration mooy rokk mi rokk mën naa am laa wax diggante nit ak jinne. Te collaboration googee mën naa ne, waaye daa xaraam. Loolu it na leer, dafa xaraam, daganul. Ci njabar, ci buntub njabar dong nga mën a jaar nag ba am collaboration. Mënoo koo jaar ci buntub jaamu Yàlla, maanaam buntub di jaamu Yàlla, parce que ñenn ñi dañuy jàpp ne collaborer ak jinne ak sell la, ak sell, maanaam yow da ngaa sell, da ngaa baax, yow doo defi bàkkaar, yow doo moy, yow maanaam sag sellaay àgg na ci Yàlla foo xam ne jinne yi dañ laa ragal, boo leen ne xóob ñu naaw dañ yooyu ay dóor la rek. Léegi nag benn bunt dong moo fi ubbeeku Boo xamante ne nii ci la doomu aadama mën a jaar ba collaborer ak jinne yi, te buntu boobu moo tudd buntub njabar. Buntub njabar du lu jafe nag, du lu jafe de, du lu yéeme it nag, du lu kéemtaan, ndax ay pratique la yu ñu lay jox. Boo amee fit man koo def, boo ko defee jinne wuy si la. Ay pratique la yoo xam ne ñoom ñoo la koy proposé, maanaam du doomu aadamaa ko proposé de. Parce que man sama numéro téléphone bii ma yor, loo sop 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 ci internet ak technologie xamu lu mu manti doon, bu ma la ko joxul mënoo ko am. Man maa la koy jox rek wala nit jox la ko. Man mais bu ma demoon fu kenn xamut, ma jënd sama piis, noppi, waxuma ko kenn, dugal piis bi sama téléphone, jàpp sama ñàmbur, cop teg doomu aadama ci technologie ak internet ja, jàpp naa ne àggut ci nga mën a xam numéro bi te waxuma la ko. Kon jinne yi, ni ngay def ba jokkoo ak ñoom, ak ni ngay def ba ñu wuyu si la, ak ni ngay def ba collaborer ak ñoom, ñoo la koy wax ñoom. Yow nga pratiquer ko, mën faa àgg. Te loolu Yàlla firndeel na ko ci Alquran. Suñu borom nee na wattabau maa tatlu shayatinu, mooy xam-xam boobu, maa tatlu shayatinu mooy xam-xamu njabar gi, ak nooy def ba collaborer ak ñoom, ak nooy def ba ñu liggéeyal la, waxalu ma jar. Maa tatlu shayatinu ala mulki Suleymaan, parce que fa la lépp xewoon. Wa maa kafara Suleymaan, parce que daawul jëfe pratique yooyu. Walakinna shayatina kafaru, lu tax? Yuallimuuna naasa sihra, ñoom ñooy jàngal nit ñi xam-xamu njabar. Xam-xamu njabar googee rek da caa bokk xam-xam boo xam ne dalay permettre nga fexe li mën a communiquer ak ñoom, mën a déggante ak ñoom, ba léeg-léeg sax ñu àgg ci xamal la nooy def ba gis leen, donte doo leen gis ci melokaan gi leen Yàlla binde, waaye nooy def ba gis leen ci yeneeni melokaan yoo xamante ne ñoom mën nañ ci encastré wu. Moo tax anam bi nga mën a jaar ba collaborer ak ñoom, anam boobu anamu njabar la. Li ci gën a doy waar nag mooy ki koy pratiquer mën na ko bañ a xam. Moo tax mën naa nekk imaamub jàkka, mbaa mu nekk xalif général, mbaa mu nekk njiitu daayira, mbaa njiitu association, mbaa mu nekk ab ustaas, mbaa ab imaam, mbaa mu nekk ab sëriñ, mbaa keneen ak keneen, di woote woo ak sell, dégg nga, mbooloo topp ci ginnaawam, muy collaborer ak ay jinne, di ko jaar ci buntub njabar, te moom du ko xam, du ko xam. Parce que seytaane ku mënta nax amut. Nee naa la Yàlla moo ciy musla rek, mais man mii di wax ak yow, man ngeen maa gis ci seen live bii may wax, suba ngeen gis ma ci ay yëf yoo xamante ne nii après da ngeen may vaar di jëliwaat samay wax, di ko dóor samay wax tey. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ku fi Yàlla musal doo nga fi nekk, mais ku nekk la seytaane mën a noggatu ak koo manti doon, mën na laa lëntal. Donc kon collaboration bi mën naa ne. Léegi nag yan contrat moo koy lal? Day am ay contrat yoo xam ne moo koy lal. Contrat yooyu di ko lal, bi si jiitu mooy mën naa doon sa pas-pas, parce que pas-pas moo leen njëkk a intéressé. Parce que bu leen fàtte suratu Yaasin, wala udillannahum, wala udillannahum, danaa leen sànq. Xoolal noonu tawkiit, noonu tawkiit, fi'lu mudaari, fi'lu mudaari bu amee bu iqtiraane ne ak noonu tawkiit, boroom xam-xam yi dañuy wax ne loolu tawkiit la, tawkiit abadi, maanaam loo xam ne faw mu am. Wala udillannahum, danaa leen sànq. Seytaane ni mu waxee dafa dëgër, mooy wallahi danaa sànq doomu aadama yi. Wax ji dafa dëgër, dégg nga. Léegi nag pexe yi muy teg pour sànq la dafa bari. Moo tax collaboration boobu di am diggante nit ak jinne, bi ci jiitu mooy sànq li nga xam ne mooy sa pas-pas, ci def loola yenn ci ay pratiques yoo xam ne boo ci xësee ba dugg, donc c'est fini. Moom la gars yi di tudde parfois ay xuddaam. Ay xuddaam, da ngay dégg baat yooyu léeg-léeg, ay xuddaam. Ay gis koo xam ne day woote woone moom am na ay xuddaam, mooy tàggat na ci ay jinne yu koy liggéeyal. Nga xam ne jinne yooyu bu leen yónnee ñu dem, dégg nga, bu leen teree ñu bàyyi, bu leen nee dem leen ngeen indil ma nangam ca bërëb sàngam ñu dem, bu leen nee. Te xam nga pratique yi ma lay wax, ci la ay nit di jaar bay mën a réussir yenn mbir yi nga xam ne xelum doomu aadama mënu koo nangu. Ma jox la ci misaal, xam nga bi ma lay waxee ne nit kooku nga xam ne man xamoon naa ko, te mu doon koo xam ne day jaxasoo ngelaw li, di def ay mbir yoo xam ne mënuñu ko dippee lu dul naaw. Mbir yooyee donc pratique yu mel ni moo ko war. Te kooku man ku ma xamoon la, ku ma xamoon la, xamoon ko ci mbaax, xamoon ko ci jàng alquran ak di ko jàngale, xamoon ko ci ay pratique yoo xam ne pratique diine yu wér la. Waaye mu jékki-jékki dugg ci xeeti wirdu yooyu, ba mu yàgg muy woote woo am na ay jinne, ba mu yàgg muy am ay déplacement yoo xam ne da koy am te soxlawul oto, soxlawul dara, te fu mu bëgg a dem moom nee na ndax dafay dem.
Te am na ci ay pratiques yoo xam ne ba mu ko defee, ñun dañu xam ne lii moom oto mënu koo daw, parce que xeeti gaawaay gi gaaw na gaawaay goo xam ne lii amul benn oto boo xam ne mën na koo daw. Donc yooyu ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu baree bare bari yoo xam ne yooyu moo koy waral. Léegi nag ci plan yi muy lalu wala ci contrat yi muy lalu, souvent dafay dépendre ci ban xeetu collaboration nga bëgg ak ban xeetu ampleur nga bëgg mu am. Plan yooyu mën na àgg ba ci laaj la bakkan doomu aadama nga war ko sacrifier. Contrat bi mën na dem ba laaj la sa jëmm yow, sa cër mën na caa dem. Wala contrat bi laaj la nga sëy ak xale bu jigéen boo xam ne mosta am jëkkër, maanaam nga njaaloo ak xale bu amagul 18 ans, wala sax ak liir. Am na ñoo xam ne wallahi lazi la ilaha illa huwa, seen contrat yi dañ leen di wax fekkal liir xale bu jigéen buy nàmp, nga tuur mànniwu ci moom, maanaam nga sexal ko sa awra, xale bu liir bi di nàmp awra bi ba mànniwu tuuru ci gémmiñam, mooy doon contrat bi nga xam ne da koy lal. Am ñoo xam ne dañ leen di sant ne nañu rey, nañu tuur juróom benn ëmb, nañu tuur juróom benn, maanaam jigéen ñi di ëmb ñu mën leen a takk takk goo xamante ne ni ëmb ba day tuur, te loolu lu am na lu existe la. Jigéen ñu bare bari dañuy ëmb di avorté, di ëmb di avorté, di ëmb di avorté, fekk am na benn njabarkat boo xam ne moo leen takk takk goo xamante ne ni dañ jinne yi dañ koo chargé mu tuur juróom-ñaari ëmb, bu ko tuuree ñu am ñu defal ko li mu bëgg. Yenn saa yi ci ay liir lay doon, ay liir xale yu juddoogul yoo xam ne amagul weer, ñu sant la ci benn nombre ne il faut nga def lu leen rey wala nangam nangam wala ay yeneen ak yeneen yu dul jeex. Donc loolu mooy mbir mi nga xam ne mat naa leer ci wàll wi. Li ma ciy tënk ne di ko résumé mooy encore une fois rek li ma waxoon, xeetu pratique yu mel nii jullit bi da ko war a bàyyi, parce que soo koy def yemul ci kaw nii rek, mais dafa yéeme li ci lax ci ay pas-pas. Gis nga seetlu ak gisaane ak sàkku ñu defal la listixaar, affaire bi simple nii rek ni nga koy defee, maanaam fekk koy live ci TikTok nga dugg ne ko damaa bëgg nga seetal ma rek, yow mi ko demande service, wallahi lazi la ilaha illa huwa, boo xamoon maanaam dimension bi nga toll ci encourager mbon ak dimension bi nga toll ci sa lislaam yàqu, boo gisee live bi sax danga koy romb rek, waaye doo fa sax fréquenté. Ay pratiques yu doy waar yu yéeme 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 moo cay am. Kon yooyu ngir Yàlla na ko jullit ñi bàyyi, daw génn ca te daal di tënku rek yem ci li nga xam ne moom la Yàlla comme yonentam jàngale, te muy mbir yu simple yu jàppandi. Wallahu taala alam.
Macha Allah, cheikh bi, yal na Yàlla sàmm la te fay la te dëgëral la. Léegi man nag beneen question laa am. Xam naa sama question bi damay bàyyi gars yi, demande yi bari nañ trop, ñu indi seeni question parce que mu ngi commencé gudd.